Ok, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu sante ko Yàlla, santaat Yàlla bu baax. Maa ngi fas yéene di def ñaan bu ma doon def at bu nekk ci réewi Gambia fii. Ñaan bu ma def nii, ñaan boo xam ne ñu ngi ko fekk ci maam. Ñaan boobu ñu ngi ko fekk ci maam. Maam boobu mooy Samba Najoore Maayo, Samba Joni Joni, Samba Cele Lawol. Kooku moo waral ñaani géej bi di am. Kooku lu tax ñaani géej di am, nit di yóbbu ay doomi aadama ci géej, dafa nekk lu loo xam ne lu yéeme la. Mais bi su amee ci àdduna bi tam bariwut. Nit boo xam ne dafay jiital ay doomi aadama lu met junni junni nit di ànd ak di ko toppa, mu leen a ñaanal ci géej. Lan moo ko sabablu? Lan moo ko war? Lan a tax loolu di am? Lu tax loolu am? Samba Najoore Maayo, Samba Joni Joni, Samba Cele Laawul, kooku liir la woon, dëkk bu ñu naan Daawalil fa la juddoo. Bu mu amee 3 weer, yaay ji béykat naako la, lu nu ooyee naako mooy pale ci Tukulóor. Dañ fi dey ay pataat ak mboxa. Mu tëral doom bi ci ron garab bi, dem di liggéey, dem ba 12 jot. Mu fàttali ko, maa ngi tëral xale bi, xaaral ma delluwaat ci kër gi togg añ. Mu ñëw fekk xale bi yóbbu nañ ko. Mu nekk lu yéeme. Kii xale la, liir la, 3 weer la am. Lan moo ko war a yóbbu? Moo yeneen mbokkam yi doon béy comme moom, mu wax leen ko, ñooñu yëpp ñëw seet xale bi ne ah, fii bari na animal de, mbaa du bukki wala gaynde. Mooy leen loolu su naree am ni ko noon dinañ fi gis deret. Ñu seet seet, mënuñ koo gis. Ñu delluwaat ci kër gi, waa kër gi yëpp, gaa yi dëkk bi yëpp koros ñëw ci Daawalil, gaa yi di seet, amul fuñ seetul, mun ñoo gis xale bi. Ñu gëm ci Yàlla, mu toog. Am benn góor ne ko fii dafa bari jasit. Mu ne ko ñi sant Saar day jasit, soo ubboon gémmiñ bi dugal ci liir bi, gémmiñ jasit bi du delluwaat. Ñi sant Saar ci biir Daawalil ay cubalu lañ, jasit soo ko ubbi woon dugal ci liir ci gémmiñ bi, gémmiñ jasit bi du delluwaat. Waxal leen ne waaye du jasit. Gaa yi delluwaat gëm Yàlla, yaay ji toog toog ba one year, benn at, am ku ñëw ci dëkk bi, sëriñ bu mag la. Yaay ji dem fa nuy ko, mu ne ko ah, dama am jaaxle. Mu seetal ko, mu ne ko sa jaaxle de réer la. Réer bi nag su neexee Yàlla dina mus a feeñ, waaye man dey pour war nu muy feeñee awma ci idea, waaye nag dina ko mus a gis. Mu ne ko loo mën a dimbali, nga dimbali ma ngir Yàlla, nga wax ma ñaata ma fay la. Mu ne ko sama xam-xam fii la yem, li la si fii réer la, dina mus a feeñ. Mu toogati yeneen 2 at, am beneen sëriñ bu ñëw again. Mu dem fa nuyonte ak moom, jamalante ak moom, dafa am soxla bu ma fii si. Kooku seetal ko ni ko lu la si day réer la. Mu ne ko réer bii day mbindeef la, nit la,